Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay yaa tuddee Lamp Fall Maam Cheikh Lilaay neex ma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay yaa tuddee Lamp Fall Maam Cheikh Lilaay yaa woote màggal Tuuba Lilaay yaa jubóog laay zikun lilaay loo ma sa wax am na bismilaay yaay soppeek laay ak hisbulaay yaa feeñe daaru salaamu laay neex ma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay.
Ndax yow da nga koo doon ci ndey, doon ko ci baay. Da wax la sa maam dëkk ma dem ba bintaay maamam, waaye it Maramata Xari Njaayee maamam. Néeg Maram Ndooy bii woote ci la bokk. Ndax Alawa Maram Ndooy la ak Yuusu Maram Ndooy ak Maane ak Isaaxa ak Awa Jeng. Maane Maram Ndooy ñu yóbbu ko Nexej Paaleen, mu am fa Xarifaal Maane Ndaak. Xarifaal Maane Ndaak màgg, ñu indi ko Ndoob ci Sàmba Warxa Gay, ci Maramata Xari Njaay moom Sàmba Warxa Gay, mu am ci Taala Xarifaal Maane Ndaak waliyu Kajoor woo wii, buur jàmbal, buur Ndoob, buur wala laan. Alo Maram Ndooy ak Yuusu Maram Ndooy dee calo Isa Njaay Alawa Jaxate ma Kumba saa Maram. Sëñ Basiru Gajaga la baayam tudd, mbokk deyam sëriñ Xay. Ñooñ sëñ Siin Mor Xari Gajaga seen baay. Sëñ Siin Mor Xari Gajaga Maramata Xari Njaay baayam, Maramata Xari Njaay Samba Warxa Gay seey ba Abdou Samba Maramata Njuga Belli ko daw jaay ma dikk Farimata Samba Ali Ali Bakar, buur jambal, buur ndop, buur wala laan. Boo wootee ñëpp dañuy ñëw, ndax sab juddu rafet na, say jëf rëy na, sa jikko rafet na. Ali Samba, maa bëgg ci yow, maa ko xàmmee ajaratu naar mi fu ma dajeeg moom damay teral. Loolu kay xam naa la loole. Ali Samba kii noo bokk baay sama bàjjana sëñ Basiru Gajaga baayam moo kii ñoo bokk dogo genn geño, ñu bokki dëkk da wax ma dem ba bita di seen maam. Ali Samba, bég naa ci yéen. Ah, xam naa ni du ma géwal bu saf xorom nag, waaye ah sama baay Masama xa dama daan wax ni naqari baat du tee woy sa géer.
Yàlla danoo boole ñu jari wax, waaye Yàlla dogal nag mënunoo wax, waaye noo ngi santit nag Yàlla, di sant Serigne Touba, di sant sunu waajur yi nu boole ci Ndoob, ndax réccu wuñu ko de, mënunoo wax de, waaye noo ngi sant ñoom ñii fu ñu fekk teraanga ñu ñuy teral, ku mën a wax teral nu ñaaram. Xeebu ñu nu lu géew rëy rëy, lu lang rëy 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 rëy, ñoom ñi buñ ko moomee dañaa ku sant Sekk nu ni moo ngi ñu ni ñëwal taxaw. Buñ yoree boppam nag nee na ku sant Sekk nu ni noo ngi ñu ni jëlal. Xeebu ñu nu, gis nañ ñu nu mën a wax de, waaye xooluñ ñoo ne de, bala ñoo teral kenn dañ ñoo teral. Yàlla nañ fi yàgg. Man mii nag sëriñ si na ma jur, muy Mamar Xari Fall maa ne ndaak dëkk Ndoob. Damaa teel a dem kër di gone gu tuuti, buri seen di ma fa bàyyi di woyaani, xaw ma kenn. Bi ma ñibbisee Touba laay doog a xam kenn, waaye sama xol sedd na, réccu ma ko. Bàjjanaw mi fu ma saa gëstoo ñu jàppe nu loolu, téye nu loolu. Njëkk a wax taxaw ci géew bàjjan naar mais moo tax ma def ko. Dana ma màggat jógal wax, ma ne ko bàjjan bi laay mënu maa wax, mu ne ma dangaa war a wax, jógal. Ma jóg di wax ba tey maa ngi jéem a wax, may ñaan ci Yàlla ak yonent bi Serigne Touba, Yàlla nañ fi yàgg, Yàlla nañ fi yàgg. Ñeewunu kenn de, kenn lañ ñëwul barki Serigne Touba. Ali sama mag Yàlla na fi yàgg. Ay audio yi dul jeex nga ci sama téléphone bi, bu ma mënoon wax ba tey mën na maa wax, waaye bi ma mënta waxee lu ma dégg ci lawbe yi rek damay jóg, te bu ma demee ñu teral ma. Yàlla na seen jàmm yàgg, jërë ngeen jëf.
Aada Gajaga mii nga xam ne mooy njiitul néeg Maam Maram Ndoye bi, ah ginnaaw ba mu sànnee ay kàddoom, li rafetlu nag néeg bi nii mu doxee, ku ne xam na ni néeg Maam Maram Ndoye yaatu na, wane bis bi tey ji wane na ko, daje woon nañu mu wane ko, mu daj ñu dajawaat mu wane ko. Kon nag nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ndaje mii Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala teg ci loxo te barkeel ko ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim Khadim Mustafa. Nee na de moom muy góor ñi muy jigéen ñi xam na ni lii ab tàmbali la. Nee na am na yaakaar bu rafet ni ndaje mi nii nu ko tàmbalee day wéy, day kawe ba ban am ci nun ñëpp nag lu kawe suñ jot ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ndax lii rek ab tàmbali la, te lii ku ko gis rek xam ni Wuy si nañu. Ah, te ndaje mi nag ndajem néegu Maam Maram Ndoye la, ku ci ndayu mbaa nga bàyyi ci. Fii ñi fi teew ñëpp, ñun ñëpp noo bokk menn maam, menn maam mi noo ko bokk muy Maam Maram Ndoye. Ñaar nga muy ca ndey ja wala muy ca baay ba, kon nag noo bokk menn maam. Sëñ Aada Gajaga nee na gërëm na ñëpp, sant na ñëpp, taxawaay yi rafet na, na ci kenn ku ne jàpp na ak sa junniy loxo ba bu ñu wootee nga ñëw teew, fu ñu wootee nga ñëw teew ci nga ñëw teew. Ah, ndaje murit nag ku ne xam na ko, yaar rek la, di teew, di nuqi, di joxe, nen rek la. Mooy liñ ci jublu mooy yaar rek a fi nekk àdduna, ñaari bis a fi ne, muy bis bi nit di man ak bi bis bi nga xam ne nit day tële. Te danoo bëgg nuy nu àndandoo ci sunu biir, boo lëgee Yàlla na yeex, ku ñu tële nu mën a tibb ci social ba dara dimbale la. Ku dem ba am ci loo xam ne soxla nga ko, nga xam ne wóor na ni àgg nga ci soxla nga ko it, ñu jàpp ca dimbale la ca social ba. Loolu moo tax ñu def social bi. Ndaj li ñuy dajale nag néegu Maam Maram Ndoye bi nag nga xam ni dañu ni góor 1000 la ak 400, jigéen 700 mooy at mi. Sa sunu ko nag ci heure bu ñu dajee rek kenn joxe ko, lu waay man fu nu dajee loo joxe ñu bind la ko ci carnet bi, loo joxe ñu bind la ci carnet bi ba at mi jeex. Loolu daal mooy sas wi. Bu ñu demee nag ba at mi jeex nag nu seet nag fu ñu koy war a yóbbu, bu ñu koy yóbbu ndoob defe ko fa, àndandoo yóbbu ndoob defe ko fa. Waaw, loolu daal la ñuy xalaatagun. Waaw, ndax bu foofa ginnaaw fa la sunu maam tëdd, Maam Maram Ndoye fa la tëdd, sunu maam nun ñëpp it fa la tëdd, rafet na bu ñu defee lu mel nii, ah, nu jël ko fa yóbbu ko fa, sargal waa Ndoob, jàng fa alxuraan, sargal waa Ndoob, sargal sunu bopp. Ndax bu nu sargalee ñu dëkk Ndoob rek sargal nañu sunu bopp, ndax ñun ñi ñëpp kat kenn ku nekk ku ne xam ne sunuy maam diggante jambal la ak Ndoob. Kon nag ndax foofu rek la nam. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Sëñ Aada it sa neen sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ñu jox na soxna Awa mi nga xam ne nag moom Cheikh Mamadou Moussa Falilou moom mooy njiitul jigéen ñi, mooy mu sànni ci ay kàddu.
Sant Yàlla bu wér, di julli ci Yonent bu tedd bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sant Cheikh Moustapha Mbacke Falilou mi ma ci boole. Sant Cheikh Moustapha danaa mën a continuer. Waaw, sant Cheikh Moustapha Mbacke Falilou mi ma ci boole, di sant Serigne Mountakha xalif général des Mourides mi nga xam ne sama baay sama maama demoon Ndoob Gajaga, sëñ Tuub sëñ Basiroo demoon Ndoob Gajaga gane ji sama maam, mu jox ko sama baay mu muritu ba mu wàcce ko dël ko fa Kawlax. Maa ngi sant jëmm yooyu, di sant nag njabootu sëñ Touba gépp, bàyyiwuma kenn, di doon taalibeeb sëñ Touba bu wér ak taalibeeb koo xam ne sax dangaa muritu sëñ Touba ba am ngërëm rek, man maa ngi ci sa ron, maa ngi lay nuyu te di la sant. Bis bu mel nii nag mbég bi ma ci bég musuma ko bég ci benn bis, ndax bokk yi fi daje ñu ci baree bari ñu bokk li nu bokk te xamante wunu, koo ci dajal am ñi nga ci xamanteel bariwul, ñi ci des koo ci dajal doo xam mooy kan. Bu ngeen dajee loolu rek bénéfice la, ndax ak bokk dafa am solo. Te it lii nuy def man li tax ma di ci wax mooy rek dama bëgg ñu sax ci te am ci fayda. Man dama ragal defet. Daa ma sa am bis Ayda Njaay Badaloo ubbi daayira Maam Jaara Buso ca Dakar, ma ne ko man de Ayda Njaay du ma bokk, ma ko damaa ragal defet. Ba ni mu dem barsàq boo xam ne soxnaa ba ne dafa ragal defet, ma ne ko defet mooy tàmbali bu àdduna bépp dégg la nga teg ko ci suuf. Ma ne ko moo tax sax mu naa, ma ne ko lu bari duma ci dugg, ndax man lu ma dugg lu ne kii laa ci teg. Bu fekkee ne neex na Yàlla, neex yonent bi, neex sëñ Touba, kii laa ci teg, te bu ma ko ci tegee la ma ci bëgg te sëñ Touba dana ma ko ca may. Ma bëgg yéen ñëpp kenn ku ci ne ay waay déglu leen ba. Kenn ku ci ne, kenn ku ci nekk mbir mi nanga ko fullaal tey yëgal ko koo xam ne kii boo ko yëgalee mu bokk ci. Nun ba nu bokkee Bakar rek la nu bokk lépp, ndax ay Maram Ndooy ak Maane Maram Ndooy, Yuusu Maram Ndooy, ñëpp Bakar leen ëmb. Kon fu ci waay bokk ku nekk ci Bakar nga bokk, ndax Bakar a àndoon ak bokkam yu baax ya gàddaay ñëw lis ndax lislaam. Kon fu ci waay mën a ne rek ci Bakar nga bokk. Kon nun ñëpp benn lan, amul kii lii amul kii laa, ndax ñaar rek mën a am, ñii góor doomi bàjjan doomi nijaay.
Ñii góor jur leen, ñii jigéen jur leen. Te bu ba doomi bàjjen amul, doomi nijaay du am, ba doomi nijaay amul, doomi bàjjen du am. Léegi nag bu ngeen ci duggee nii ba yeggal, yéen góor ñi yéen nu mën a dëgëral, yéen nu mën a fullaal. Wàllu jigéen ñi moom nun lu nu ci man danañ ko def, lu nu ci man danañ ko wax. Lu yaatu la. Lii Ali wax léegi dëgg la, ndax ba ma Baye Cheikh Mbathio moo defoon daayira waa Ngajaga ñëpp ngir sëñ Saliou, ñu daa ko yót. Man leen man de danaa ci ànd ndax su ma demee ngeen gis ko. Am boo xam ne sooy bu siisee wax ko mu ne ko na ñëw, ma ñëw. Sëñ bi daal ne ma naa wëri, ma wëri toog ci wetam, ñëpp toog ci fenêtre bi. Ba ñu waxee ba yeggal, ma ne ko Baye, ma jox ko Baye Cheikh Mbathio, ñu ne ko li ñu soxla nag mooy nga wutal nu aw tur. Enveloppe ba mu bindoon turu daayira ba ma ngi ci Baye Cheikh Mbathio ba yeggal. Bañ noppee mu daal ne ci laa bokk ndax yéenay sa mbokk. Barke Cheikh, barke sëñ Touba, ci laa bokk de, daayira bi de ci laa bokk ndax yéenay sa mbokk. Bi loolu paasee ba ma àndee Ayda Ndiaye Badaloo ak moomi Bousso soxna su Njuga Kebe ak Ayda Ndiaye Badaloo nun na ubbi daayira Maam Jaara Bousso ca Ndakaaru. Léegi ñu di ko daje sama kër, ma ne leen nan dem yëgal ko sëñ Saliou mu wut tur, ñu dem ci sëñ Moustapha Bassirou, ndax moom lu waaye di def ci Poroxaan di boole woo ko ca du dëgër, te boo lëgee mu tas. Ñu daal di ànd dikk ci sëñ Saliou, ma ne ko man de Mbàkke damaa àndoon ak Ayda Ndiaye Badaloo mi ak moomi Bousso, mbooloo mi ci des ñu ngi ci bitti nii. Mu ne waa, ma ne ko dañoo def ñun ñi bokk nekk Ndakaaru, dañoo ubbi daayira Maam Jaara Bousso di ci bëgg liggéeyal so sëñ Touba, jaarale ko soxna Maam Jaara Bousso. Ñu di kon nag Mbàkke di la ko yëgal, di ci laaj ndigal tey laaj aw tur. Mu daal di ñu jox tur moom itam bind ko ba noppi, daal ne ma yaa ngi mooy Bousso soxna Jaxate mi ko jur, sëñ am sotu Jaxate ko jur, bi bokk ak soxna Faati Jaxate yaari waajur. Barke Ahmadou Bamba, mu ne ma yaa ngi mooy Bousso mii de li ngeen bokk te bokkook man, moom mi ngi dund, maa ngi dund, looy wax te koo koy dund moom. Mooy Bousso ngi dund, ma nga si ma nga faan, maa ngi fii ci Touba. Mu ne yee, mu ne ma yow mii de yaa ngi mooy Bousso Ndakaaru boolewu leen, ndax li nga bokk ak mooy Bousso bokk kook man mii xamu leen ko, te bokk ga dafay yaatu noo ko bokk. Ma dellu fekk ko xel koom ba tey góor a jéem ko daan dawalal mi ngi dund. Bi ñu waxee ba balaa di ñëw, dañu daal di ne ko soxna Awa day lay seet, ma ñëw ba wax ko sama soxla bay dem ba dem ba kii mu woolu góor a jéey, mu waññi ko, mu ne ma ay waay sëñ bi ko baax, mu ne ma lu ma doon doyee soxna Awa moom fu ma fekkati na yegg sa ndax saa mbokk, te bokk gi Binta Gajaga ko waral. Dellu sëñ Moustapha Saliou, soxna Anta Xuma Maane Gajaga jur ko, mu jur Anta Xuma, Anta Xuma jur soxna Mati Jaxate. Yoon wi foofu yëngal rek noo ngi ci biir. Kon bu nu ko wootee ñëpp ay ñëw, nañu woo waa xay, waa wala laan, waa ndoob, waa ndoobaatu, waa dingiraay, waa kër mbir ndaw, ña nekk Cambérène, ña nekk Caaroy, kenn ku ko dégg ku ne tam neex la, ñëwal bokk ci. Sant wi benn la, bokk gi genn la, ku mu neex foo ko wooteenu àndandoo ñëw fekk la fa. Man de lu ma ci man danaa ko def. Boo gisee ma wax ni ne damaa ragal rek defet. Defet mooy bëkk démb boo njaay kat lañ ko tàmbali woon, mu demee nii, demee naa, demee nii, ñu kii, waaye yëf yi jeex na. Déedéet, kenn ku ci ne boo bàyyi xel ci loolu danañ ko dégg de, danañ ko dégg de, dana dem ca kaw, danañ ko dégg de. Te ñaan naa ko Sëriñ Touba, ñaan ko Sëriñ Fallou, ñaan ko Cheikh Modou Moussa Falilou. Waaw, dëgg la. Ñëpp mënuma leen a lim, waaye aada mi nga xam ne aada Gajaga mi nga xam ne da ko àndoon nag ay nit ñu di ko dox bay egsi ci yow. Yéen ñëpp kenn ku ci ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sant di la gërëm. Boo àndut ak sa mbokk ànd ko jàmbur, saa yoo xëyee suba ba ngoon yaa ngi yendoo dang-dang ci soxlas jàmbur, yaa ngi yendoo dang-dang ci niti jàmbur, jékke ko ci say bokk mu neex. Boo lëggee ba say bokk ñëwee ñooñu ñëw mu neex. Gajaga de lépp loo xam ne jug na ca te muy dëgg nag, neex Yàlla, neex yonent bi, neex sëñ Touba, kii la ci teg. Ndax lii nu def kat dañ ko sax a yeex a def. Man nag yàgg naa koo dégg, benn yoon laa ci mës a wuy si muy kër Moussa Xuma ak bëkk démb ki kër Cheikh Cissé. Fu ñu ko mën a wootee, fu waa ci mën a ne, danaa ñëw fekk la fa. Kon nag yéen góor ñi yéen mën a dooleel ñi nga xam ne ñooy suñu bokk jigéen ñi toog ñoom ñëpp, maa ngi leen di ñaan ñoom itam ñu am ci fayda, am ci fulla. Ndax kat sëñ Modou daan wax naa moom de daayira yi bu amee mu naa mu ne jigéen ñi dañoo ñoo man ñëpp. Jigéen ñi mu naa mu ne buñ dee 100, góor ñi buñ dee 100, jigéen 1000 la ñuy doon. Njàmbaar googee nag Nanu ca nekk. Yéen ñëpp na ngeen ci nekk, bu ñu wootee na ngeen wuy si, fu ñu nu woo danañ wuy si, lu ñu leen laaj na ngeen ñëw. Kenn ku ne na nga am jom ju toll ne sa deret nga fonk ko, fonk sa deret mooy fonk sa mbokk. Te deret ji nu bokk, mbokkum Sénégal foo làmb ma nga fa. Am na ci lu baree baree bari mun ma koo topp par benn par benn par benn di ko wax. Kon nag maa ngi ñaan ci darajey Seex Sëñ Touba, darajey Sëriñ Fallilu ak doo Sëñ Touba ak doomam yu baax ya, ak Seex Abdoulaye ma ma giseel dimanche ji muy war a génn àdduna, ma wax ba yeggale, mu ne ma soxnaa wa daal na la leer ne bëgg nga ma lool, gëm nga Sëñ Touba lool, xam nga lu am solo. Ma ne ko déedéet Mbàkke, mu ne ndimbalal Yàlla te yow foo jaar dajeeg moom, barke alxuraan al karim, billaahi wal kitaab. Su ko soxna may laa déggee dana ko gën a dana xam ne dëgg laa wax, falaa ko fekk. Su ko say soxna may aboo déggee dina xam dëgg laa wax. Keroo kii ngi toog fii ku ñuy wax man sëñ Mansour Mbàkke mii ci dëkk ci pent vite bi, Allah Jaxate toog nii ak Alaaji Mbaayum Luga, bu ñoom ñu boy ko fekkee ba ma waxee ba yeggale, mu ne ma soxna Awa daal na nga gëm ne bëgg nga ma lool, gëm nga sëñ Touba lool, xam nga loo am njëriña. Ma ne ko déedéet Mbàkke, mu ne ndimbalal Yàlla te foo jaar dajeeg moom. Wallaay sa buri sëñ Mbàkke maaram, ndimbalal Yàlla bu ma ko wariwut sax moo may fëgg, su ma ko wariwut ndimbalal Yàlla ay ñëw fëgg ma. Ñëw na fi moom sax Abdoulaat ba dellu tam xarit gu ne sama reer fay jëkk boobu sëñ Modou Mamoun Ñang boobu am di Mbàkke moom Mbàkke danaan Baara Njaay jëlal reer soxnaa ba boobu dugal ma ko ci biir, mooy sama reer. Lii may wax bëkk néeg yaa ngi koy dégg, ñoom ñépp koo dajal ñu ne xaritub sëñ baa ngi nii, barke alxuraan. Bu ko defee heure bi la ñu jiite julug timis, bu ñu nee suba la tam xarit, heure bi la ñu jiite julug timis. Bu ñu jullee ba noppi mu jàngal nu ñaan gi, ñu sotti ko ci bëri ko kuy dem tàng yóbbaale ba déwénati. Maa ngi moom ba ni ba moom ba ni menn man may doon jigéen ci gannaaw barke borom Touba. Kon nag barkeem ñooñee Yàlla na dëgëral lii rek, te Yàlla def ci jàmm te jubale ñëpp rek.